Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy di rek député yi nga xamante ne rek daal dinañuy jublu nag ngir réviser waat bu baax rek règlement intérieur bi. Di Ayib Daffé, Abdoul Mbow ak Mamadou Lamine Thiam, ñoom ñëpp rek daal dinañu daje nag ngir xool naka la ñuy def rek ba amal ab réunion urgence. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi rajo Futurs Médias, ñoom député yooyu nag fas yéene nañu càmbaraat règlement intérieur bu suñu réew, bu ko defee rek mu mën a may ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko ngir mu mën a amal nag déclaration politique générale am. Bu ñu sukkandikoo rek ci sunu nattango yu joxe boobu lee xibaar nag, moo di ne groupe parlementaire boobu nag ma ngay def kéemta lay kattanam rek pour matale boobu les procédures ci nu mu gën a gaawee. Ñoom président yu trois groupes parlementaires bu Assemblée nationale nag daal dinañuy trouver nag ab terrain d'entente ba fas yéene dugg rek ci li nga xamante ne rek moom moo ñe dispositif yi nga xamante ne war nañu ko jël ngir premier ministre bi ci jëmi boppam rek, ginnaaw bu ñu supprimer que ne nag jeexal nañ poste premier ministre ki ko defoon rek di Macky Sall. Kii di Ayib Daffé, Abdoul Mbow ak Mamadou Lamine Thiam nag, ñoom ci seen jëmi bopp rek ñu ngi taxawaay taxawaay boo xamante ne rek dañu fas yéene amal ab procédure urgence, bu ko defee rek ñu mën a may ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag mu daal di respecté li nga xamante ne rek moom la constitution bi daal di santaane. Bu ñu sukkandikoo ci RFM joxe boobu lee xibaar, ci contexte bu nu mel nag ña ngay jéem a def seen kéemtalaay kattan rek ba daal di xool tension yi nga xamante ne rek moom moo doxoon ci diggante kujjee gi nag ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi. Ñu daal di leen fàttali que ne député bii di Abdou Bara Dolly Mbacké bu PDS, moom ci jëmi boppam rek daal di woon nay joxe boobu les proposition ngir ñu defaraat nag suñu règlement intérieur ca bureau Assemblée nationale bi nga xamante ne rek du yàgg dara dinañu addu rek ci yëf yi ñeel proposition loi bi nga xamante ne rek tey jii moom moo daal di rek tere kii di président de la République nag mu daal di màbbal Assemblée nationale bi. Mu nekk option boo xamante ne rek daal dinañ koy waxtaanee foofa ci Alliance pour la République di Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw défiance bi nga xamante ne rek gis nañu ko ci Ousmane Sonko. Jamono ji ñuy wax nag, député yu APR yi ñoom seen jëmmi bopp daal bu ñu sañoon daal yëf yi dafay daal di jël temps lool, ndax nag gis nañu rek déclaration politique générale bi nga xamante ne rek moom lañ fas yéene def. Ñu fàtt leen kii di Ousmane Sonko nag dafa daal di xamle woon que ne nag niki 15 moom ci jëmmi boppam du taxaw nag ci kanamu ay député. Moom nag la mu waxoon moo ne day def déclaration politique générale boo xamante ne rek ci mbedd mi la mu nekk, jury boo xamante ne rek ku ci nekk yaa cay pëttëxlu. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir dara bañ a raw.